Parce que lan moo tax sax ñëpp choisir doo Taysiir? Seydi Hadj Malick bind na lu nekk. Serigne Babacar bind na lu nekk. Mais pourquoi Taysiir? Waaw, sëriñ bi wax nañu may junj nañu ci. Waaye am na yu bëri yu mu ci làq. Xam naa yow di nga ñu ko làqati incha Allah.
Waaw, xam nga fa tabarakallah oustaz. Vraiment li mu ci andi kenn mënu ci teg leneen. Loo xam ni lu feeñ la. Ndax ci secret mag ñi la bokk. Waaye lenn nit dañ ko di ko dégg ci sunu kilifa bi Souleymane Bili Paye mu koy wax. Ba ñu koy tàmbali di ko génne ak Serigne Moustapha ak Alxaaji Rawxaan Gay.
Maa ngi nuyu waale imam Papa Gueye, Papa Gueye bu baax a baax.
Imam Moussa Gueye. Imam Moussa Gueye mi. Ñoom soxna Arab ñaan. Ñi di ko tappe. Boobu ci machine dactylo yi lañ ko doon tappe di ko wasaare ci daayira bi. Muy dem di dem di dem ba tey ay ñàngami ñàngami million wu Taysiir ñoo nekk ci àdduna bi. Waaye li ci gën a am solo rek mooy Taysiir dafay agir ci xol. Xam nga yar, éducation, dafa am ay kàddu, waaye loo xamante ni dafay delluwaat ci wàllu nu ma ko tuddee baatin, ndax Seydi Hadji Malick dafa dàq Dafa dàq baatin.
lu mystique.
Waaw, nee na xam-xam boo àggul rek moo fi nekk. Waaw, waaye bul wax ni lii dafa baatine. Nee na nag soo xal sa xam-xam moo fa àggul, ndax am nañu fa seen xam-xam àgg, tabarakallah. Mais dafay agir ci aspect mystique. Xam nga boo demee ci wàllu tarixa bi, ñu jox la wirdu suba, wirdu ngoon ak wasifa ak zikrutul yow al jumaati. Lahu min al awraati laazimun wa ma laysa bi laazimin ala man siyuma wa laazimul wird kaza wasifa wa zikrul asratul jumaati nasifa. Sëñ Babacar Sy wax na la fee laazim lawazima li takfi li taalibiha min al manafii fi dunya wa uxra. Xam nga yooyu bokkul ak liñ la naan cheikh defal li, defal laa, defal li, di la koy naan lii baaxul, da nga koy tere. Yii dafay agir ci sa dënn. Moo tax moom alquran la muy wax ni yaa ayyuhan naasu xad jaakum maw'izatun min rabbikum, waaye daf ci am lu mu ci teg ba shifaa'u lima fi sudur. Taysiir nag shifaa'u lima fi sudur la. Waaw, parce que ndaw li yëngatu ci moom, énergie bu yëngatu ci moom laata moo am 30 ans dafa doy waar.
énergie bi,
Ndax anaasir yi arba bi nekk si nit balaa ngay am 30 ans dafay xëccoo.
Anaasirul arba mooy?
Ngelaw, suuf, safara ak ndox. Xam nga moom lañ composé doomu aadama, nit. Ngelaw, suuf, safara ak ndox. Yooyu nag dafay xëccoo ci yow. Instant yi ngay am puberté ba keroog ngay am en 30 ans dafay xëccoo. Ngelaw, suuf, safara ak ndox, te ku nekk ak sa jikko bi nga yor. Waaw. Ngelaw bu dominer ci yow balaa ngay am 30 ans mooy nit ki nga xamante ni lu mu jot rek gaaw ko dem nettali ji.
Comme ngelaw.
Ni ngelaw gaawee. Tax xale buy boo koy éduquer du pour wax ne loo tax daayira important ak te jàng Taysiir ak sunu yi ñuy jox nii, sunu tawasulaat yi ñuy jàng biir guddi àjjuma, lu tax mu am du am moom importance. Fa lañ jëm. Mooy bu la ngelaw dominer, mooy nit ki nga xamante ne ni ngelaw di réagir noonu ngay réagir. Loo xam rek gaaw ko wax. Dara du topp sa nopp lu dul rek da nga ko tas. Waaw, xam nga loolu jikko bu baaxul. Ñun ci aada ñoo ne kii daal moo mën a wax lu nekkul ginnaaw dëgg. Fekk na du ci moom. Mais période bi muy màgg dafa am yu doon xëccoo ci moom te amul woon kilifa, wala bokkul woon daayira, wala amul woon ku nga xamante ni mën na fexe ba yii daj yi xëccoo ci moom mu harmoniser ko. Bi nga xamante ni mooy seen patron ñoom ñëpp, mu diriger ko. Loolu rek la amul. Moo tax bu xasee ba ngelaw xëcc gaaw la gañe, balaa boobu ñaar bu mel noonu ngay nekk. Safara day xëccoo. Boo demee ba nga xamante ni safaraa la gañe, mooy nit gi gaaw a tàng xol. Ni safara tàngee ñu naan yu kii dafa tàng. Mooy gaaw a xuloo, gaaw a xeex, gaaw a mer, gaaw a saaga, gaaw a gaaw yooyu vice yooyu yëpp yooyu ngay nekk, parce que dañ naan kii dafa safara, kii daal yëfu seytaane lay def. Parce que loolu dafay xëccoo ci yow te période boobu amoo woon chance boobu. Loolu gañe ci yow.
Bu dee ndox a gañe ci yow, mooy nit bu sedd, nit boo xamante ni bu ko nit ñi doon xëy di koy saaga, di koy wax, di koy wax, di koy wax, di koy wax.
Ku teey.
Di danaan teg kon na dem. Ñu ne kii ndox, kii ndox a ko gañe. Bu dee suuf moo ko gañe, mooy ki nga xamante ne day nekk ak yow, di lay def yu sew te doo ko xam. Ni suuf jékki-jékki buy fatt dugg sa bët, suuf sa ngelaw gi jóg, suuf daw dugg sa bët, doo ko gis. Mooy ki ngay nekkal tout le temps, mu lay def Yu sew te doo ko xam.
yu sew.
Yooyu nag mooy ay valeurs yi xëccoo ci yow. Waaw, te war nga góorgóorlu ba ndox dominer leen. Nga am quiétude, am dal, am sakina. Loolu nag daayira bi daf ciy participer. Mais Wasilatul Muna daf ci am responsabilité bu mag bu muy jouer ci yow. Te mooy al asmaul husna ak salawaat yi nga xamante ne moom lañ dënk ci biir. Ak la Seydi Hadji Malick wax ni Yàlla xam naa ni bindoo koo dul teg musiba ak balaa, waaye defaral ma xol boo xamante ni bu musiba ñëwee, balaa ñëw, danaa ko mën a Supporter.
supporter. Wara diini bil qada.
Wara dini bil xadaa.
Rabbi musabbirani.
Rabbi musabbirani ala balaika. Xam nga tey ñu ngi lay préparer sa xol bii ci sopp yonent bi, ci Taysiir bi ngay jàng. Yow, pour yow da nga koy jàpp rek wooy ko mu dem, mais ñu ngi la koy jàngal parce que salawaat yi si nekk mu ngi agir ci sa xol. Ci sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci Taysiir bi ngay jàng, ñu ngi lay siy jàngal muñ. Xol bi ñu ngi koy defar ci muñ, parce que ñu ngi koy, parce que lépp ay code la. Yii si nekk yépp ci ay vers, ci ay code la. Ñu ngi lay jàngal que ni da nga war a taxaw lépp lu nga xamante ni cause l'islam la. Waaw, ñu ngi lay jàngal law la lawlam yalux fi fadaa il kawni dalxatu tabxal bariyat fi zalma yàlla nuur yi. Ñu ngi lay jàngal leer. Gis nga yooyu ngay jàng, am na yu bëri yu nga xamante ni médecin bi ngay dem hôpital, mu lay dugal réanimation, di defal la diagnostic, di liñ defaloon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di xotti xol ba, di la koy defal, di la koy defal.
Di ko capté.
Noonu la Wasilatul Muna di def ci yow. Nga am nag encadrement. Moo tax boo ko respecté, di ko jàng moom, respecté ko, même si bu dee benn yoon sax nga koy jàng ci semaine bi, boole kaak encadrement bi nga xamante ni dañ la koy wax, balaa ngay génn 30 ans, yi war a daje si yow yëpp dana daje ci yow.
Maanaam rey nga jikko yi nga xam ne moo bon ci yow. Yu baax yi nag moom fës na, génn na.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, li taxoon mu réussir mooy yonent bi, Seydina Jibril daf ko ñëwoon xar dënn bi. Te daañu may nettali na ko. La mu waroon dindi yëpp dindi ko. La mu waroon sol yëpp leer, mu sol ko ci leer. Maodo dem na boo ko bëggee mu deñ ci mbalaanu wasifa, booy àggee ci xëyla la ba, boo nee laa ilaha droite, illallah bi yóbbu ko ci gauche. Nee na muusu kañaan ba ñu xottiloon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na boo koy def ci mbalaanu wasifa, danañ xotti sa xol yow, bu kañaan dootu ci amati. Maam Xalifa ñëw andi guddi àjjuma, ñu ñëw teg ko, andi Wasilatul Munaa dugal ci biir, moom it muy agir ci loolu. Waaw, te lépp rek pour nga nekk insaanul kaamil la, pour nga nekk ko. Waaw, léegi nag, ah, ça dépend léegi ni koy nit ki di jàngee, teewlu ba. Bu fekkee da nga koy jàng-jàng folklore, ah, baax na, waaye xëy na ni am na jàng ko ci spiritualité moo ëpp njëriñ ka jàng ko ci jàng folklore. Mooy ñi nga xamante ni léegi dama koy faral di wax, ndeysaan, suñu kilifa bu baax, maam Ousmane Samb, bu président bu national bu COSCAS, mu ne ah, mag njii day seen Taysiir bii dañ ko tënk ne fii la commencé, fii la yem. Mu ne nag yi ñu cay dugal bokk ci. Bu fekkoon ne waroon na ca am ci daaji maa dana ko ci dugal.
Dëgg la.
Bu nekkoon waroon na ci am yi ñu ciy dugal ci Taysiir, te pour xumbal rek moo tax ñu ko ciy dugal balaa ñoo daaneel ifxir li ummati yi. Mu ne bu fekkoon ne waroon na ci am, seen kilifa, seen borom xam ko ci dugal.
docteur bi
Mu ne waaye mu am mag mu am benn caabi, utal ko ay bëñam, ne caabi bi ñeenti bëñ la am, boo ko dugalee juróomi bëñit Dootul ubbeeku.
du ubbeeku.
Waaw, defee ko moom ni mu la ko waxee rek pour nga mën a jëriñu ci niñ la ko waxee. Wasilatul Munaa nag yooyu yëpp dafay agir ci moom. Waxuma la sax si nit ki, mais ci kaw kaw bi sax daf ciy agir, parce que al asma, Yàlla mën a ñaanal leen ci sama tur yi. Yemul ci loolu, waaye salawaat yi nga xamante ni yëpp am na ko, dugal nañ ko ci biir. Waxul loolu, waaye lépp li nga xamante ni xéewal la yu war a jóge ci sunu borom ñëw si nit te du la gaañ, yëpp mu ngi ci biir. Lépp li nga xamante ne ay musiba la ak ay balaa yi nga xamante ne dafay tar si àdduna bi, yaa xam xam nga ko, yaa xam xamoo ko, tey si daf lay musal ci loolu. Daf la koy defal fii ci àdduna, waaye daf la koy defal àllaaxira.